Man maa di Alquraan, géej laa, ku ñëw danga naan, sama yiw wi day baawaan, ku ma seetlu gis kiimaan.
Waaye baax na, comme ci Alquran la ñuy waxtaan ak di ko seetlu, ñu xool li nga xam ne Alquran wax nañu ko ci xew-xew bi, loo xamante ni moom moo ko sabab wala ci li ko Yàlla jaarale ba digal ñu ñu koy baaxantal.
فبشرناه بغلام حليم.
Léegi nag doom juddu na, fekk mu am 86 ans, muy 86 at. Léegi ndax mbëggeel gi mu am ci xale bi ak cofeel gi mu am ci xale bi dafa nar a tolloog mbëggeelam ak cofeelam ci Yàlla, wala ndax daf ko war a weesu? Léegi bu ñu seetloo ni nga xamante ne noonu la suñu Borom subhanahu wa taala nettalee xew-xew bi, li ci njëkk mooy Yàlla mayu ko doom, doom ji judd rek mu ne ko na ko rey, ndax loolu doon na gën a yomb ci moom. Waaye ngir nattu Ibrahim, Yàlla da ko bàyyi ba miinanteeg xale bi, ba xale bi dem ba commencé dëgër, nga xamante ni commencé na am ci moom yaakaar, commencé na gis màggam, commencé di ànd ak moom fu nekk, fu mu jëm ànd ak moom, nga xam ne loolu sak la, loolu tiitër la ci mag moo xamante ni mënoo woon am doom. Ci jamono jooju ñu ne la nag reyal sa doom, sa borom ne la rey.
فانظر ماذا ترى.
Zewu Ibrahim ñëw ci doom ji ne ko yaa bunayya, mu jëfandikoo baat boo xam ne baatu ñeewent la ci ni mu ko woowee, di wane affection bi nga xam ne am na ko ci doomam. Kon mi ngi koy waaj a def mbir, waaye du soxor, du bañ ko, ku ko bëgg la. Li koy firndeel rek mooy ni mu koy woowee ak ni muy waxee ak moom. Beneen mbir bi ci des mooy respect bi mu am ci doom ji, respect bu toll ne bi ko Yàlla santee mbir mu war koo def, neewul rek lu ma Yàlla sant la, dëgg la, sama droit la, naa ko def, mais dafa ñëw waxtaan ci ak doomam li muy nekk nekk xale. Mu ne inni ara fil manaami anni adbahuka, damay gis, waxul ne damaa gis, mais damay gis. Mu mel ne kon loolu takraar la ci jublu, mooy loo xam dafay répété wu di am di amaat. Damay faral di dikkal su may nelaw, may gis Yàlla di ma wax ne ma sa doom ji na nga ko rendi, na nga ko rey ngir jaamoo ko Yàlla ci bis bi nga xamante ni mooy bis Tabaski. Léegi nag fanzur maada tara. Waaye wax ji ko Ismaila wax ne ko yaa abati faal ma tu'mar, defal liñ la sant, dañ ciy déggee tamit ne Ismaila comprendre na Ibrahim lii muy def fan la ko teg. Loolu kon tamit dañ ciy déggee ne éducateur léeg-léeg baax na ki ngay yar nga koy wax li nga koy tere wala nga ko koy digal lan moo tax, pour mu comprendre ko. Ndax léeg-léeg ñàkk comprendre jëf bi ngay def li tax nga koy def dina tax nit ki du ko mën a accepter, mais bu fekkee comprendre na li tax nga koy def dina gën a yomb ci moom mu accepter ko. Ndax def na ko defal liñ la sant, kon xam na ne Yàlla moo ko ko sant. Loolu moo tax kon compréhension boobu nekk lu am am solo. Mu daal di ci teg ne sa tajiduni insha Allah min as-sabirin, di nga ma fekk ma bokk insha Allah. Mu nekk lu am solo, mooy ne nit ki looy wax ci loo xam ne day ñëw ci sa mbir, del wax bu soobee Yàlla, insha Allah, résultat bu baax rek nga ciy am.
فلما أسلما وتله للجبين.
Salaf Ismail daf ko wax ne ko na ko dëpp ndax mu bañ a jàkkaarloog kanamam di ko yërëm, moom itam mu bañ a gis jàkkaarloog baayam buy tudd Yàlla di rey, loolu tiital ko ba tax mu mën a dellu ginnaaw. Ci lañ wax ne wa tallahu lil jabin, tallahu lil jabin mooy akabbahu ala wajhihi. Ñenn ci borom xam-xam yi ku mel ne Abdullah Ibn Abbas dañ doon wax ne daf koo dëpp dëpp kanamam. Nga xam nga ne position boobu pour rendi ci dina xaw a jafe, allahuma dul nga jël paaka bi jaarale ko ci suuf, dina xaw a jafe. Waaye loolu na ko Yàlla waxee falamma aslama wa tallahu lil jabin, mu daal di koy dëpp. Yenn ci borom xam wax ne wa tallahu lil jabin daf ko daal di tëral, tëral ko ci wetu càmmoñam, jubal jubal ko li nga xamante ni moom mooy xibla. Ci borom xam dañuy wax ne Ibrahim jot naa dawal paaka bi ci baatu Ismail, Yàlla def ko mu nekk weñ, mu nekk përëm boo xamante ni paaka bi mënu koo dagg. Mooy ne laata muy rey la ko Yàlla subhanahu wa taala woo, xamal ko ne ko dëggal na li nga xamante ni moo nekkoon ci digganteem ak boromam. Ñu daal di koy jox xar gàtt boo xamante ni bi moom la dem jël ko daal di koy rey ci place Ibra Ismail. Yenn xeetu xar yi nga xam ne moom la ñuy jënd léegi xewal ko, mooy xar yu duuf yi, moom tamit des naa mucc ayib, ndax naam baax na ci jëmm ji ni mu toll, mais dañ leen di engraissé. Xar yi duñu dox, duñu def benn effort physique, dañuy daanaka tëju atum lëmm ci benn néeg, ñu leen di xont, te duñ leen jox daanaka ngooñ. Xar normalement ay ngooñ ak ay ñax la war a lekk, waaye léegi comme li ma doon wax ci industrie pharmaceutique bi, dañuy jàpp xar yi di leen jox ay mboq ak ay.
Ay basi yu mel noonu lañ leen di jox pour bëgg ñu gaaw a am maam.
Centre Darou Salam di yëngatu ci médecine islamique ak bu traditionnel ñoo leen di baaxe seen émission Seetlu Alquran.
Alhamdulillah, wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Allahuma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima allamtana wa zidna ilma. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal ci suñu jataay bi nga xam ne ñoo ko bokk ak yéen, mu jataayu seetlu alquran. Suñu jataayu tey bi ñu koy jëmale ci wàllu xew-xew bi nga xam ne ñu ngi ko jublu, muy tabaski, di xew-xew bu mag boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala daf ñu ko jagleel ñun xeetu lislaam, ne li kulli ummatin jaalna mansakan hum naasikuuhu. Yàlla wax ne xeet bu nekk Yàlla defal na leen xew-xew boo xamante ni dañ cay dem di ca jaamu Yàlla, di ca màggal Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla defal ñu ñun xeetu lislaam suñu xew-xew boobu daje ak tamit jaamu gu mag bu ñuy jaamu Yàlla, muy aj gi nga xam ne ci la ñuy aj néegu borom bi subhanahu wa taala, muy baytullahi alxaram. Ñun Yàlla defal ñu xew-xew bi nga xamante ni moom la ñu jub si, mu tombe ak xew-xew ak aj gi nga xamante nañ koy aj ci néegu Yàlla bi subhanahu wa taala. Kon jaamu Yàlla la goo xam ne jaamu Yàlla gu màgg la. Yàlla yoonal ñu ko ci weer wi ñu nekk di dul xijja, ci fukkeelu fan bi, fukki fan yi nga xamante ne bi moom mooy yu njëkk yi ci dul xijja, di juróom-ñeenti fan yi ko jiitu, bokk ci fan yi nga xam ne moo gën a màgg ci àdduna, di fan yoo xam ne ñaax nañ jullit bi bu ci nekkee muy def lu baax, di jaamu Yàlla subhanahu wa taala, di góorgóorlu ci lu baax, ndax lu baax la ci nit kiy def, Yàlla daf koy ful, Yàlla daf ko ci fay yool boo xam ne yool bu rëy rëy la, yool bu màgg la, comme na ko yonent bi alayhi salatu wasalaam waxee. Waaye baax na, comme ci alquran la ñuy waxtaan ak di ko seetlu, ñu xool li nga xam ne alquran wax nañu ko ci xew-xew bi, loo xamante ni moom moo ko sabab wala ci li ko Yàlla jaarale ba digal ñu ñu koy baaxantal, di ci jaamu Yàlla at bu jot, di ci tuur deret. Fan la mbir mi tàmbalee? Fi mbir mi tàmbalee mooy suñu maam Ibrahim alayhi salaam, mi nga xamante ni bi Yàlla subhanahu wa taala dafa digal yonent bi alayhi salatu wasalaam ne ko an ittabi millata Ibrahima xanifan, toppal diine ki sa maam Ibrahim, diine sa baay Ibrahim, muy diine joo xam ne wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci la tegu ak sori lépp loo xam ne bokkaale la. Ibrahim alayhi salaam dafa dem ba am lu ëpp 80 ans, muy 80 at, amul doom. Soxnaam si nga xamante ne mooy Hajar mënta am doom ak moom. Ñu jox ko, jébbal ko ab jànq boo xam ne dañ ko koo may. Soxnaam daal di koy digal ne ko na ko jël def ko soxna. Hajar ci boppam digal ko ko, muy Saara. Amaana Yàlla subhanahu wa taala may ko ci gone, mu daal di jël Saara. Bi mu ko jëlee, Yàlla subhanahu wa taala may ko ci gone. Gone googu du Ismail, mooy li Yàlla wax ne fa basharnaahu bi gulaamin xalim. Yàlla subhanahu wa taala jox ko gone, gone googu du Ibrahim, di Ismail. Ndax Yàlla, ndax ci tàmbali bi ci suratu Saffaat, ci xew-xew bi ni ko Yàlla waxee, Ibrahim dafa ñaan Yàlla ne rabbi habli min as-salihin, may ma njaboot goo xamante ne njaboot bu baax lañ, may ma doom yoo xam ne doom yu baax lañ. Maanaam ñaanul Yàlla rek doom, ndax objectif am nekkul woon rek am doom ak nu mu ko amee baax na, waaye dafa ñaan Yàlla bu ko Yàlla di may, mu may ko doom boo xamante ne doom bu baax la. Yàlla subhanahu wa taala daal di koy bégal ne ko dina ko may doom, wax ne ko doom jooju ku baax lay doon, mu melal ko melokaanu xalim, borom xel mu rafet lay doon, ku yiw lay doon. Léegi bi mu amee doom jooju, doom ji juddu, màgg, dem ba dëgër, ba nga xamante ni bi commencé na di ànd ak baayam di dox, di ànd ak moom di dox ci ay soxlaam, nga xam ne fierté la, kontante la. Fekk nag am na lu doxoon diggante Ibrahim ak boroomam. Li doxoon diggante Ibrahim ak boroomam mooy li Yàlla waxoon ne wattaxada allahu Ibrahima xalila. Mooy Ibrahim dafa xaritoo woon ak Yàlla. Yàlla dafa defoon Ibrahim xaritam. Te ñun doomu aadama, xarit benn lañ ci mën a am, ndax mooy koo xam ne da ngay jël sa xol lépp jox ko ko, am ci moom cofeel goo xamante ni leneen du àgg ci yow fu tol noonu. Ibrahim noonu la meloon ci digganteem ak boroomam, mooy jëloon na xolam kon lépp jox ko Yàlla. Yàlla moom mën na am lu ëpp benn xarit, ndax yonent bi alayhi salatu wasalaam nee na inna Allaha attaxadani xalilan kama attaxada Ibrahima xalila. Yàlla def na ma xarit comme ni mu defee Ibrahim xarit. Waaye ñun doomu aadama benn xarit lañ mën a am. Kon cofeelam fu muy àgg ci yow, leneen du fa àgg ci yow. Ibrahim noonu la meloon ci digganteem ak boroomam. Léegi nag doom juddu na, fekk mu am 86 ans.
Muy 80 at ak 6. Léegi ndax mbëggeel gi mu am ci xale bi ak cofeel gi mu am ci xale bi dafa nar a tolloog mbëggeelam ak cofeelam ci Yàlla, wala ndax daf ko war a weesu? Faw Yàlla nattu ko ngir Ibrahim prouvé, dëggal ne mbëggeelam ci Yàlla dara tollul ne moom. Léegi nag foofu la ko Yàlla subhanahu wa taala nattoo. Moo tax ci njeexital ba borom bi subhanahu wa taala tuddee ko balaa mubin, ne inna hada la huwa al balaa al mubin, muy kon nattu éprouvé bu ko Yàlla éprouvé boo xamante ne bu màgg la. Naka la ko Yàlla nattoo? Yàlla dafa wax ne fa lamma balaga maahu saaya, ba nga xamante ne bi Ismail, te loolu amaana moo gën a dëgër ci li ñu wax, ndax am na ute bu am ci diggante borom xam-xam yi depuis ci jamono saxaaba yi, kan mooy ki nga xam ne moom la Yàlla digaloon Ibrahima mu rey ko. Ñenn ci ñoom wax ne Isxaaqa la, ndax Isxaaqa moom la ko Yàlla bégal ci Alquran. Léegi du Ibrahim, fa basharnaahu bi Isxaaq wa min warai Isxaaqa Yaqub. Yàlla Ibrahim bégal yim ko bégal doom ci Alquran Isxaaqa la. Kon bi mu waxee ne fa basharnaahu bi gulaamin xalim fa lamma balaga maahu saaya qaala ya bunayya, ñoom ñu ne kon foofu Isxaaqa la. Loolu ku mel ne Abdullah Ibn Abbas, Al Abbas, Abdullah ibn Mas'ud, Omar, Ali, Kaab, ñoom ñëpp loolu lañ wax, nee nañ Isxaaqa la. Al imam Ibnu Jarir at-Tabari itam loolu la dëgëral. Waaye li gën a dëgër, wallahu alam, bu fekkee seetlu nga siyaaqu aaya yi niñ tëddee, di nga gis ne fii Ismail la ko Yàlla digal mu rey ko. Ndax bi mu waxee Yàlla rabbi habli min as-salihin fa basharnaahu bi gulaamin xalim, Yàlla foofu dafa tudd doom ju ko Yàlla bégal, nga xam ne moo njëkk a juddu, Yàlla ndi ko na rey doom jooju. Ci njeexital bi, bi mu demee ci mujjantal bi mu waxee ne salaamun ala Ibrahim, bi mu demaati foofu def ne fa basharnaahu bi Isxaaqa nabiyan min as-salihin. Mu soog a waxaat foofu bi xew-xew bi jàllee, mu wax ne fa basharnaahu bi Isxaaqa nabiyan min as-salihin. Mu ne Yàlla ne ñu daal di koy bégalee Isxaaqa, ginnaaw bi loolu jàllee mu nar a nekk ab yonent, nekk ci ñu baax ñi. Am na ci borom xam-xam yi nga xam ne wax ne Isxaaqa la, dañ ne ñaareelu bégal boobu du juddug Isxaaqa, waaye def bu ko Yàlla di def ab yonent la. Waaye loolu des naa dëppoog ni Alquran waxee, ndax Alquran ni mu waxee ci mbiru Isxaaq, bi ko suñu boroom di dig Ibrahim di wax ne doomam soxnaam si nga xamante ni bii moom mooy Hajar dina am gone, gone googu Yàlla xamaloon na ko ni bu juddoo dina nekk yonent. Kon wax ne daf koo bégalee ci bi mu waxee ne fa basharnaahu bi xulaamin xalim, ne ko Isxaaqa dina juddu, ba Isxaaqa juddu ba nekk mag ba dëgër, mu koy soog a wax ne ko day nekk ab yonent, loolu des naa dëgër. Loolu kon li muy wane mooy ñaari bégle yi bokkul. Bégle bu njëkk bi Ismaila la, mi ngi juddu fekk Ibrahim mi ngi am 86 at. Isxaaq bi mu juddu fekk Ibrahim mi ngi am 99 at. Te itam gone gi nga xamante ni moom la ko wax ne ko na ko rey, fa nga xamante ni fa la ko waroon a reyee di Makka di Mina, foofa Ismail moo fa nekkoon, Isxaaq nekku fa woon. Ndax Ibrahim mi ngi woon Sham, mi ngi woon Palestine. Bi mu jëlee Ismail ak ndeyam di Saara yóbbu leen Makka, boromam digal ko mu dem yóbbu leen foofu, ñu dem samp fa diine ji nga xamante ni bii mooy diine wu yonent bi mujj bi nar a mujjee ñëw, bokk ci sëti Ismail. Yonent boobu bu ñëwee, Kaaba googu nga xam ne Yàlla aaroon na ko, wala boog Yàlla aar na ko ci sax ay yéefar yoo xamante ni bii ci ahlul kitaab lañ bokkoon, nar a ñëw toj ko, Yàlla aar ko, sàmm ko. Li tax loolu mooy dafa am ab yonent boo xamante ni dina ñëw ci mujj jamono, bokk ci sëti Ismail. Bu ñëwee, Kaaba googu day symboliser diineem. Ci la dem installé wu foofu moom ak ndeyam. Kon yonent bi nga xamante ni, wala boog gone gi nga xamante ni moom la Ibrahim waroon a rey ca bërëb yooya, li gën a dëgër mooy Ismaila la, donte am na ci borom xam-xam yi ñu wax ne Isxaaqa la. Loolu xew-xew boobu ni mu demee mooy Ibrahim dafa ñëw daal di koy wax ne ko yaa bunayya inni ara fil manaami anni adbaxuka fanzur maada tara. Léegi bu ñu seetloo ni nga xamante ne noonu la suñu borom subhanahu wa taala nettalee xew-xew bi, li ci njëkk mooy Yàlla mayu ko doom, doom ji judd rek mu ne ko na ko rey, ndax loolu doon na gën a yomb ci moom. Waaye ngir nattu Ibrahim, Yàlla da ko bàyyi ba miinanteeg xale bi, ba xale bi dem ba commencé dëgër, nga xamante ni commencé na am ci moom yaakaar, commencé na gis màggam, commencé di ànd ak moom fu nekk, fu mu jëm ànd ak moom, nga xam ne loolu sak la, loolu tiitër la ci mag moo xamante ni mënoo woon am doom. Ci jamono jooju ñu ne la nag reyal sa doom, sa borom ne la rey ko, loolu moom moo gën a metti. Nga gis ne kon nattu bi foofu la nekk.
Loolu mooy li njëkk, mooy koo xam ne dafa jafe woon ci moom mu am doom, dem ba nekk mag am doom nga xam ne daanaka doo ko gëmee. Ñaareel bi mooy dem ba xale bi commencé dëgër ba miinante ak yow, ngay ànd ak moom di dox say soxla, ñu ne la rey ko. Kan moo la ko digal? Sa borom. Naka la ko ko Yàlla digalee? Ci gis nelaw la ko gisee. Yonent yi seen nelaw waxyu la, Yàlla moo leen ci wan ay mbir mu nekk waxyu, nekk lu leen Yàlla di xamal. Ndax ñoom seeni xol daawul nelaw, seeni bët moo daan nelaw, comme na ko yonent bi alayhi salatu wasalaam waxee. Seeni bët moo daan nelaw, mais seen xol du nelaw. Loolu moo tax li ñuy gis du jóge ci seytaane, ci Yàlla rek lay jóge. Comme nag ñeneen keneen ku dul ñoom, li ngay gis day jóge ci Yàlla, di jóge ci seytaane, di jóge ci sam xel. Li ngay gis soo nelawee du mën a nekk waxyu, mënoo dogu ne ci Yàlla la jóge. Kon yonent yi li ñu daan gis buñ tëddee ci seen borom lay jóge. Moo tax yonent bi alayhi salatu wasalaam laata Jibril di ko dikkal, comme ni mu ñëwee ci xadis ba, li mu njëkk a tàmbale di gis ci wàllu waxyu ci nelaw la ko daan gis. Lu mu mës a gis rek bu tëddee bu yeewoo gis mu réalisé wu. Ibrahim ñëw ci doom ji na ko yaa bunayya, mu jëfandikoo baat boo xam ne baatu ñeewent la ci ni mu ko woowee, di wane affection bi nga xam ne am na ko ci doomam. Kon mi ngi koy waaj a def mbir, waaye du soxor, du bañ ko, ku ko bëgg la. Li koy firndeel rek mooy ni mu koy woowee ak ni muy waxee ak moom. Beneen mbir bi ci des mooy respect bi mu am ci doom ji, respect bu toll ne bi ko Yàlla santee mbir mu war koo def, neewul rek lu ma Yàlla sant la dëgg la, sama droit la, naa ko def, mais dafa ñëw waxtaan ci ak doomam li muy nekk nekk xale. Mu ne inni ara fil manaami anni azbahuka, damay gis, waxul ne damaa gis, mais damay gis. Mu mel ne kon loolu takraar la ci jublu, mooy loo xam dafay répété wu di am di amaat. Damay faral di dikkal su may nelaw, may gis Yàlla di ma wax ne ma sa doom ji na nga ko rendi, na nga ko rey ngir jaamoo ko Yàlla ci bis bi nga xamante ni mooy bisu tabaski. Léegi nag fanzur maada tara. Léegi foofu am na xëy na tekkin ak njàngin yu wute ci maada tara ji, ci maada tara ak maada turi, waaye li wér mooy xoolal lan nga gis ci mbir moomu, lan nga jàpp ne loolu nga war a def ci mbir moomu, wala boog loolu la ñu war a def ci mbir moomu. Mooy kon laaj na ko ci xalaatam, laaj ko ci xelam pour lan lay wax ci loolu. Lan la ko Ismaïl wax? Def na ko yaa abati faal ma tumar. Mu jëfandikoo tamit yaa abati, di tur boo xam ne woowin boo xam ne woowinu wegeel la, waaye woowinu tamit cofeel la ci digganteem ak baayam. Yow saa baay, yow sama baay, defal liñ la digal. Foofu tamit ñu fay déggee mbir yu am solo. Bu ci njëkk mooy Ismaïl li muy nekk nekk gone terew koo am xel mu rafet, comme li Yàlla waxoon ne gulaamin xalim, xel mu rafet, terew koo am jom, di wane ne kon ndakate xale buñ ko yaree mën naa def ay jaloore. Loolu wute trop ak suñu jamono ji nga xam dañoo jàpp ne droit des enfants mooy xale yi bàyyi leen ci lu leen neex. Loolu irresponsabilité wu mag ñi la, ndax xale bu ñuy ñëw du ñu indaale xel mu rafet, du ñu indaale xel ak maturité bu leen wan ñu xam lan mooy yoon wu baax ak lu baax li nga xam ne moom la ñu war a def. Kon ni leen mag ñi di tàggatee, di leen jàppale ci seen jëmm ba ñu mën di jëfandikoo seen yaram, am psychomotricité bu baax, noonu tamit lañ leen war a jàppale ci seeni xel bañ am xel mu rafet, am xalaatin bu rafet. Te loolu yar moo ko mën a def, éducation moo ko mën a def pour inculquer leen ay valeurs. Waaye Ismaïl boo gisee ni mu tontoo baayam nga xam ne xale bu ñu yar, kon xale bu ñu ko yaree mu def ay jaloore. Waaye bokk na ci yar xale tamit respecté ko, ba du rek damay ñëw chaque fois di la imposer, waaye di waxtaan ak yow. Ndax consulter bi mu ko consulter, laaj ko xalaatam, non seulement dina gën a encourager Ismaïl, mais dina tax tamit mu xam ne baayam ji nekkul ku bon, bëggalu ko lu bon, lu baax la ko bëggal. Ndax même bu ko boromam digalee itam am na respect ci Ismaïl bu toll ne ñëw na di ko laaj, ñëw na di waxtaan ak moom. Waaye wax ji ko Ismaïla wax ne ko yaa abati faal ma tu'mar, defal liñ la sant, dañ ciy déggee tamit ne Ismaïla comprendre na Ibrahim lii muy def fan la ko teg. Loolu kon tamit dañ ciy déggee ne éducateur léeg-léeg baax na ki ngay yar nga koy wax li nga koy tere wala nga ko koy digal lan moo tax, pour mu comprendre ko. Ndax léeg-léeg ñàkk comprendre jëf bi ngay def li tax nga koy def dina tax nit ki du ko mën a accepter. Mais bu fekkee comprendre na li tax nga koy def, da gën a yomb ci moom mu accepter ko. Ndax def na ko defal liñ la sant, kon xam na ne Yàlla moo ko ko sant. Loolu moo tax kon compréhension boobu nekk lu am am solo. Mu daal di ci teg ne sa tajiduni insha allah min as-sabirin, di nga ma fekk ma bokk insha allah. Mu nekk lu am solo, mooy ne nit ki looy wax ci loo xam ne day ñëw ci sa mbir, del wax bu soobee Yàlla, insha allah résultat bu baax rek nga ciy am, ndax Yàlla moom moo la ciy dimbali, Yàlla moom moo la ciy taxawu.
Mais bul doyloo sa xel, bul doyloo sa kàttanu bopp wala sa fitu bopp ba tax nga yaakaar ne yawum sa bopp kese doy na ne di nga mën a def loolu. Waaye Ismaïl dafa dimbali koo Yàlla, daf li ñu tuddee istisna. Moo tax borom xam-xam yi wax ne dëggu bi mu dëggu ak dëggal li mu waxoon baayam, li ko ci gën a dimbali bokk na ci insha Allah jooju mu waxoon. Beneen bi ci des ci li ko dimbaliwaat mooy mina saabirina ji mu wax, di nga ma bokk ci muñkat yi, te waxul ne di nga ma fekk may muñ, waaye di nga ma fekk ma bokk ci muñkat yi. Mu boole boppam ci ñi way muñkat yi, mooy daa utal boppam ay àndandoo. Àndandoo da lay dimbali, àndandoo da lay dëgëral, ndax Yàlla dafa bëgg mbooloo, mbooloo barke la. Kon dafa ut ay àndandoo ci muñ gi, ba mu ko defee ci la ko Yàlla dëgëral, mu daal di mën a muñ. Léegi bi nga xamante ni Ismaïl nangu na ndogalu borom bi ci li Yàlla digal Ibrahim, mu nekk ndigal loo xam ne lu diis la, waaye Ibrahim nangu ko li muy diis diis, ndax xam na ki ko ko sant, te xam na itam lu mu am ci lu baax kookoo ko ko jox, te kooku du ko bëgg lenn loo xam ne lu bon la. Yaqin boobu rek bu ko nit ki amee, ak gis-gis boobu bu ko nit ki amee ci Yàlla, dina yomb ci moom lu ko Yàlla sant, lu mu rëy rëy ci bakkanam mu nangu ko. Loolu rek doy na. Te Ibrahim noonu la meloon, ndax Ibrahim amatuloon lu muy sikki sàkk ci digganteem ak boroom, ndax Yàlla moo ko wanoon mbooti asamaan ak suuf, tegtal yi fi nekk yi wane màggaayu Yàlla, mu mujjoon nekk koo xam dafa am yaqin. Wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wa li yakuna min al muqinin. Naka noonu tamit fële bi ko Yàlla waxee, bi waxee ne rabbi arini kayfa tuxyi al mawta, Yàlla def na ko awalam tumin, qaala bala walakin li yatma inna qalbi. Ba muy ñaan Yàlla, Yàlla wan ko nu muy dekkalee lu faatu. Bi ko Yàlla ne mu ndax da nga am looy sikki sàkka, looy déngi déngi ci loolu, daf ne déet, damaa bëgg sama xol gën a dal, ndax xam ak gis bokkul. Li ma xam aw ma ci lu may sikki sàkk, waaye damaa bëgg a gis. Da xam ne tuddee ilmul yaqin ak aynul yaqin, moom aynul yaqin la bëggoon gis. Léegi bi nga xamante ni ñoom ñaar kon nangu nañ, Yàlla ne falamma aslama, mooy bi nga xamante ni nangu nañ ndogalu Yàlla boobu ba war a jublu nag ci faat gi, mu yóbbu ko ca Manxar, ca Mina, ca booru Makka, war ko faa tër rendi ko. Dañ ne bi mu koy rendi, ci li nga xamante ni mi ngi ci tafasiru salaf, Ismail daf ko wax ne ko na ko dëpp, ndax mu bañ a jàkkaarloog kanamam di ko yërëm, moom itam mu bañ a gis jàkkaarloog baayam buy tudd Yàlla di rey, loolu tiital ko ba tax mu mën a dellu ginnaaw. Ci lañ wax ne wa tallahu lil jabin, tallahu lil jabin mooy akabbahu ala wajhihi. Ñenn ci borom xam-xam yi ku mel ne Abdullah Ibn Abbas dañ doon wax ne daf koo dëpp dëpp kanamam. Nga xam nga ne position boobu pour rendi ci dina xaw a jafe, allahuma dul nga jël paaka bi jaarale ko ci suuf, dina xaw a jafe. Waaye loolu na ko Yàlla waxee, falamma aslama wa tallahu lil jabin, mu daal di koy dëpp. Yenn ci borom xam wax ne wa tallahu lil jabin daf ko daal di tëral, tëral ko ci wetu càmmoñam, jubal ko li nga xamante ni moom mooy xibla. Waaye mbir mi foofu la yem, rendi jotul am, ndax ñenn ci borom xam ne dañuy wax ne Ibrahim jot naa dawal paaka bi ci baatu Ismail, Yàlla def ko mu nekk weñ, mu nekk përëm boo xamante ni paaka bi mënu koo dagg. Ñenn ñi dafa dawal paaka bi yaakaar ne rendi na Ismail, fekk ne Jibril wutu na ko ba rocc Ismail dugal fa am xar, mu rendi xar mi. Waaye li wér mooy ne laata muy rey la ko Yàlla subhanahu wa taala woo, xamal ko ne ko dëggal na li nga xamante ni moo nekkoon ci digganteem ak boromam. Ñu daal di koy jox xar gàtt boo xamante ni bi moom la dem jël ko daal di koy rey ci place Ismail. Moo tax Yàlla ne wa naadaynaahu, ne nañ waaw jooju muqxama la, ndax jawaabu lamma la, mooy naadaynaahu an yaa Ibrahim. Bi nga xamante ni def nañ loolu ba jublu ci dara desul lu dul mu rendi ko te Yàlla tax, Yàlla daal di koy woo ne ko xad saddaqta ruya, yow Ibrahim, li nga gis te sa boroom wan la ko ne la na nga ko def, dëggal nga ko, matal nga ko. Moo tax Yàlla waxoon fële ne wa Ibrahim alladi waffa, mooy Ibrahim moom moo matal li nga xamante ne mooy engagement bi mu jëloon digganteem ak boroomam. Kon foofu la Ibrahim dëggalee xulla gi nga xam ne moo nekkoon digganteem ak Yàlla, mooy xaritoo gi mu xaritoo woon ak Yàlla. Foofu ñu fay jàngee ne xaritoo ak Yàlla ndakate yombul. Xaritoo ak Yàlla marchandise bu cher la, ndax ku ko woote woon ne da ngaa bëgg Yàlla, xaritoo ak Yàlla rek Yàlla nattu la. Moo tax loolu la Abdullah ibn Mas'ud waxoon fële ne ay nit dañ daan wax ne dañoo bëgg Yàlla, Yàlla ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dunubakum. Waxal gaa yooyu di wax ne bëgg nañ Yàlla, bu fekkee bëgg nañ Yàlla, bëgg Yàlla gu dëggu, nañ la topp yow Muhammad ibn Abdillah alayhi salatu wasalaam, Yàlla defal leen lu gën bëgg Yàlla giñ bëgg Yàlla, te mooy Yàlla bëgg leen.
Kon bëgg Yàlla ndakate du lu nit ki di woote woo, waaye soo ko defee Yàlla tegal la nattu boo xam ne ci ngay dëggalee sa bëgg Yàlla googu. Nattu Ibrahim mooy Yàlla digal ko ne ko na rey doomam jooju nga xamante ni bi moom mooy Ismail. Nga gis cër boobu Yàlla subhanahu wa taala jox Ibrahim ci daldi bàyyiloo ko rey ja. Loolu la ñu tuddee an nasx qabla tamakkun min al fi'l, mooy Yàlla nasaxal na jëf ba mu ko santoon ne ko na ko def, fekk ne sax jotu koo def. Yàlla santoon na ko laata mu koy def, Yàlla na ko bàyyi. Am na rek lu Yàlla bëggoon Ibrahim prouvé ko, Ibrahim prouvé ko na ko ci dogu gi mu dogu ci rey doomam, te Yàlla jaral ko ko. Yàlla subhanahu wa taala ne ko kon baax na, dëggal nga li nga xamante ne bi moom nga gisoon sa digganteeg sa borom te Yàlla santoon la ko. Ismaila tamit dëggal na, matal na sëkk. Kon doom ju baax a ngi noonu, doom juñ yarangoog, doom joo xam ne du gàcceel baayam mukk. Ndax Ibrahim doon na am problème ak lu mu gëm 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 Yàlla ak lu mu dëgg dëggu ci digganteem ak boroomam, doon na am problème ci matal loolu ko Yàlla sant bu fekkonte ni Ismail fekk siw ko ci. Problème dëgg la doon doon ci moom, ndax boobaa kon force lay mujj jëfandikoo, dootul jëfandikoo conviction. Te fii dafa convaincre Ismail, waaye li tax mu mun koo convaincre mooy am na mbaax bu nekkoon ci Ismail ju tax mu mën a fekk ji baayam ci mbir mu rëy boobu nga xam ne naroon na koo def. Ci la ko Yàlla joxee ne Yàlla wax ne wa fadaynaahu bi dibhin azim, ñu daal di koy wuutalal moom Ismail ci place am, au lieu que ñu rey ko, ñu rey fa ab rey, ab rendi boo xamante ne bi bu màgg la. Loolu nag li ci gën a wér mooy ne am xar la, am kuy la, am kuy la. Nee nañ mu ñu jëlee ci aljanna boo xamante ni nekk na fa lu mat 40 at di dund ba màgg ba mat, ñu indi ko, moom la Ibrahim daal di rendi. Allahu aalam, Yàlla moo xam ne Yàlla subhanahu wa taala jox na ko gàtt boo xamante ni moom la rey ci place doomam jooju. Loolu tamit yenn ci borom xam wax nañu istinaas la, mooy ab gendeeku la boo xam ne ab junj la boo xam ne dañ ciy déggee ne li ñuy rey ci tabaski li ci gën mooy xar. Terewul nag dinañ tabaskee gëléem, dinañ tabaskee nag, dinañ tabaskee bëy, waaye li gën a wér mooy xar moo gën. Bu dee nag la ak gëléem, juróom-ñaari nit ñoo koy bokk, mooy mënuñu koo weesu. Bu ko benn nit tabaskee baax na, bu ko ñaar tabaskee baax na, waaye juróom-ñaar duñ ko weesu, ñoom ñoo koy bokk. Yonent bi alayhi salatu wasalam ay gàtt, ay xar la daan tabaskee, waaye bu dee ci aj gi, bu nit ki dee rey, bu reyee gëléem, ñenn ci borom xam wax nañ ne moo gën. Kon foofu noonu ci lañ ñu yoonalee bis booba ñu ci rendi di tuur deret, di baaxantal jaayonte boobu nga xamante ni Ibrahim jaayonte woon na ko ak Yàlla. Mu baax jamono bu ñu koy def ñu fàttaliku xew-xew bi ak li nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala santoon na ko Ibrahim, ni mu diisee woon gën a diis fuuf li nga xam ne ñun moom la ñu sant. Ñu fàttalikuwaat ngëneelu Yàlla subhanahu wa taala jëm ñu defal ñun xeetu lislaam. Ñuy tuur deret ji ngir dëggal suñu gëm gi ñu gëm Yàlla, mooy li mu waxoon ne walakin yanaaluhu taqwa minkum, muy ragal Yàlla ji nga xam ne moo tax bu ñu ko santee ñu def ko ci xol bu sedd, ci xol yu ubbeeku, ngir jaamoo ko ko moom borom bi subhanahu wa taala. Ñuy fàttalikuwaat loolu bu baax, fàttaliku kon ngëneelu Yàlla ci ñun xeetu lislaam ak mbaax gi nga xam ne Yàlla defal nañu ko, ndax bu neexoon Yàlla mu nattoo ñun reyloo ñu suñu doom, te bu boobaa itam gëm gi ñu ko gëm ak dëggu gi ñu war a dëggu suñu digganteeg moom dina waral ci ñun ñu def ko. Ñu daal di jël ay gàtt rey leen ngir jaamoo ko borom bi subhanahu wa taala. Xew-xew boobu nag xew-xew boo xam ne boo ko seetloo di nga gis ne ay njàng yu bari mi ngi ci. Bokk na ci li la ci ma ci jaaxal ci xew-xew bi mooy Ibrahima alayhi salaam bi nga xamante ne ñaan na Yàlla doom ba Yàlla may ko doom, mu dem ba ànd ak doom ji ba miinanteeg moom, xale bi tàmbali di dëgër, Yàlla reyloo ko doom ji, mu def li ko Yàlla sant, Yàlla teggil ko santaane ba, daal di koy reyloo ab gàtt mu rey ko. Loolu mu dëggal ci xaritoom ak Yàlla ak cër bi nga xam ne am na ko ci Yàlla. Waaye seetlul yawmal qiyaam bu nit ñi demee ci Ibrahim ne ko dañoo bëgg Yàlla mi nga xam ne sab xarit la, anta xalilullah, anta xalilur Rahman, nga dem ñaanal ñu ko, du ngir mu dugal nit ñi aljanna de, ngir taxawaay bu metti bi nit ñi taxaw, Yàlla atte seen diggante, atte jaam ñi ba taxawaay bi jeex, ndax nit ñi sonn nañ. Muy alqiyaamatul kubra, shafaa boobu muy ramm googu nit ñi di ñaan, dinañ dem ci Ibrahim nga xam ne mooy bàyyi yonent yi, ñaan ko ngir mu dem defi ji loolu. Waaye Ibrahim li muy xaritoo xaritoog Yàlla yépp du am fitu dem di ñaan Yàlla, danaan leen boppam la tal, ndax am na ñetti wax yu dul yu mu waxoon ci àdduna yoo xam ne dese naa dëppoog dëgg, yoo xam ne xamul ndax Yàlla dina ko ci xisaab am déet ci bis boobu. Moom fi mu ne nii loolu lay xalaat naka lay def ba mucc ci, ba tax na ñemewu la dem ci Yàlla di ko ñaan. Te moom xaritub Yàlla la boo xam Yàlla moo feddali ab xaritoom bu mu xaritoog moom Ibrahim. Nga gis Ibrahim alayhi salaam xam gi mu xam Yàlla moo tax mu ragal Yàlla. Loolu di wane ne nit lu mu gën a xam Yàlla di ko gën a ragal.
Innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Ñi ragal Yàlla dëgg ci jaamam ni mooy ñi xam. Moo tax yonente bi alayhi salatu wasalaam doon wax ne ala inni alamukum billah wa axshaakum lillah. Doon na wax ne maa leen gën a xam Yàlla, maa leen gën a ragal Yàlla. Nga gis ne kon conséquence, résultat la ci xam Yàlla. Mooy nit du xam Yàlla mukk di ñeme Yàlla. Saa bu nit di naagu ci Yàlla rek ak di yëkkati boppam ci Yàlla rek, xamal ne xamul Yàlla. Wa illa nit ñu baax ñi fi jàlloon di yonent yi, ku la ci gën a xam Yàlla gën la koo ragal. Xool Ayub bi nga xamante ne Yàlla teg na ko feebar bu metti ba yaram ba yàqu, nit ñi daw ko, xamul fu mu jëm, ñemewul ñaan Yàlla, ñemew koo ñaan, daf koo tawat, daf na ko Yàlla nangam dal na ma, feebar naa, sonn naa ci feebar bi, loolu rek la ko wax. Borom xam-xam ne li tax Ayub ba léegi neewul Yàlla faj ma, defal ma ak wér, ragal Yàlla, ragal ak màggal Yàlla moo nekkoon ci moom ba tax ñemewul sax ñaan Yàlla mu teggil ko feebar bi. Mais def na ko Yàlla man day feebar naa, te sax loola sax ba mu demee ba ca njombaxtal la, ba ñàkk pexe, ba ñàkk pexe la ko soog a def, ndax rek bañ mu mel ne Yàlla da koy teg nattu muy jooytu, ñàkk a ànd ci li ko Yàlla teg. Foofu lañ àggoon ñoom ci xam Yàlla ak ci ragal Yàlla. Moo tax kon dina la jaaxal nga gis léegi phénomène bi am ci yaakaar ne àgg ci Yàlla fenn fi mooy màgg ak am sañ-sañ ci mbiru Yàlla, am sañ-sañ ci mbiru Yàlla. Koo gis mu am fit, dëgër fit ci mbiru Yàlla ak naagu ci mbiru Yàlla, xamal ne xamul Yàlla. Xataa yonente bi alayhi salatu wasalaam, boo xoolee ni ko Yàlla di yamalee ci alquran ak cër bi ko Yàlla jox, laysa laka min al amri shay aw yatuuba alayhim aw yuadibahum fa innahum zalimun, afa allahu anka lima adinta lahum wa hakada. Yonente bi alayhi salatu wasalaam, bu Yàlla di wax ak moom ci quran, di ko delloowaat ci place am, di ko delloowaat ci cëram, muy nangu loolu, di toroxlu, di wàcce boppam, loolu yépp day delluwaat ci xam ku mu xam Yàlla alayhi salaatu wasalaam. Kon nit bu fekkee gis nga gaawu Yàlla yi, bu fekkee gis nga ci ñoom mbaax, gis nga ci ñoom ay xar baax ak kéemaan gu ñuy wax ci ñoom, dafa war a feeñaat ci ragal Yàlla, dafa war a feeñaat ci nit ki jàpp ne tekkiwul dara ca Yàlla. Yonente bi alayhi salatu wasalaam benn bis nit wax na ko ne ko macha allahu wa shita, bu soobee Yàlla soob la. Daf ne ko ajaaltani lillahi niddan, ndax danga may jël di ma gam-gamle ak Yàlla, di ma bokkaale ak Yàlla. Bal macha allahu waxda, waxal ne bu soobee Yàlla rek, waaye bul ma ci boole man, alayhi salaatu wasalaam. Kon njàng moom war nañ koo delloo si waat. Bu ñu seetloo Ibrahima alayhi salaam ak tolluwaay bi mu toll ci Yàlla ak cër bi ko Yàlla jox ci moom, loolu yépp terewul mu ragal Yàlla, terewul mu wàcce boppam ci Yàlla ba yowmal qiyaama bu ñuy ñëw di ko ñaan ngir mu dem ñaan Yàlla, Yàlla atte jaam ñi, ñemewul dem di ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax kon nañu delloowaat Yàlla dayoom dëgg-dëgg, xam kan mooy Yàlla ak màggaayam subhanahu wa taala. Lii ñuy def nii di ci baaxantal xew-xew bi nga xamante ne bi mooy tabaski, buñ koy def mu bañ a nekk aada boo xam ne dafay répété wu, nekk benn mbir boo xamante ne routine lay doon, waaye ñu fàttaliku xew-xew bi fi mu jóge ak fi mu jaar ba ci xeetu lislaam ñu koy baaxantalaat di ko defaat. Mooy lu xew diggante baay ak doom, am enseignement yu bari yoo xamante ni mën nañ ko cee tirer. Nit koo xamante ni ku jeex ci Yàlla la subhanahu wa taala, ba lu ko Yàlla subhanahu wa taala sant amul ci wàllu àdduna lu cher ci bëtam, fort ci moom, ba mën a dox digganteem ak mu def li ko Yàlla sant. Ndax lépp lu la fi Yàlla jox ci mbiru àdduna, bagage u àdduna la rek boo xamante ni da ngay dem bàyyi ko fi wala moom mu dem bàyyi la. Kon warta dox digganteeg jubluwaay bu màgg bi te mooy sa borom subhanahu wa taala. Moo tax Ibrahim kon doomam nekkuloon gàllankoor ci mu topp Yàlla, te xam nañ ne doom ak alal gàllankoor la. Innama amwalukum wa awlaadukum fitna la Yàlla waxoon, mooy gàllankoor gi mu lay gàllankoor sa digganteeg sa borom. Waaye Ibrahim àggoon na ci Yàlla subhanahu wa taala foo xam ni doom mënatul woon dox digganteem ak boromam subhanahu wa taala. Au contraire sax doom jooju ndimbal la ci gën a jaamu Yàlla, ndax ba mu waxee doom ji ne ko day def li ko Yàlla sant, doom ji ne ko acca demal ma fekk la ci. Ñu jàngee ci tamit yar nu mu amee solo ci njaboot, ci jamono ji ñu toll nga xam jamonoy droit des enfants la. Nga gis ne Ibrahim am na lu mu def ci Ismaïl, lu tax bi xew-xew bi amee Ismaïl wane ci njàmbaar gi nga xamante ni wane na ko ci. Loolu nekk lu ama am solo itam. Beneen bi ci des mooy tawxiid, muy wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Diina Ibrahim lépp wéetal Yàlla subhanahu wa taala la, màggal Yàlla subhanahu wa taala, soril ko lépp loo xamante ni bokkaale la. Ku xam Yàlla dëgg doo jël lenn ci àq Yàlla yi di ko jëmale ci mbindeef.
Ñàkk xam Yàlla rek ak Yàlla ñàkk a màgg ci xolu jaam mooy tax jaam di màgg ci xolu nit ba kooko di ko jël di ko méngale ak Yàlla, wala di jël lenn ci cëri Yàlla yi subhanahu wa taala di ko ko jox. Lii ñuy jublu di tabaski ji, deret jiñ ciy tuur ngir màggalee ko Yàlla la ak ngir jaamoo ko Yàlla subhanahu wa taala. Nañ ko sellal te Yàlla tax, ñu tudd ci turu Yàlla. Mu nekk xeet feet boo xamante ni suñu feet la, di feetu mbégte boo xam ne yonente bi alayhi salatu wasallam dafa waxoon ne liñ ciy njëkk a def mooy bu ñu xëyee dañuy julli, daal di jaamu Yàlla, def ay takbiraat. Takbiraat yi mën nañ koo def ci weer wi yépp bu fekkee weer wi teru na, waaye dañ koy gën a taamu buñ demee ba ci guddi tabaski gi, buñ ne suba la, ci bis bi tamit nit ki di def takbiraat yooyu, dem julli ji. Buñ jullee ba noppi nit ki ñëw daal di rey gàttam, daal di ci xewlu. Wàllu gàtt yooyu nag du ñàkk xëy na sama mbuubeen bi dina soxla tuuti ay quelques orientations ak ay conseils. Muy wàllu gàtt yi léegi moom coow li bëri na ci lool. Li ci ëpp solo mooy jaamu Yàlla la. Nit ki bu ko Yàlla mën loowee mu def ko, même bu dee sax mi ngi dund ak waajuram, nekk ci kër papam par exemple, yore njabootam wala muy liggéey di daan dooleem, mën a génne ci ñaqam lu mu jëndee xar rey na da ko def, ndax jaamu Yàlla la. Borom kër bu reyee, reyal na njabootam. Léeg-léeg këru famille yi nga xamante ni xale yi dañuy màgg, takk ay soxna, indiwaat leen ci kër gi, di participer ci dundu kër gi, ñoom itam ay boroomi njaboot lañ, ndax seen papa naam moo leen njaboote, waaye ñoom ñoo ay boroomi njaboot lañ. Ku ko ci mën ci ñoom nga jënd xar rey, reyal sa bopp, reyal sa njaboot, ndax xëy na heure boobu waroon na laa fekk nga ber sa kër, waaye sa biir kër bàyyi nga nekk ba léegi. Kon jaamu Yàlla la. Soxna sax, soxna soo xam ne sax mi ngi nekk ci suufu jëkkëram, bu ko neexee mu jënd xaram daal di rey. Bu yemee ci xaru borom këram baax na. Gàtt yi tamit liñ ciy xool mooy mu mat. Mat gi mooy mu am at ak lu ko ëpp. Bu fekkee jafe na ci nit ki, bu at bi manqué tamit te gënut a tuuti 6 mois ba léegi baax na. Mucc ci wàllu yaramam ci ayib yi, nekk ne mi ngi dox dox boo xam ne bu normal la, bañ di soox soox boo xam ne soox bu fës la. Bët yi tamit baax, bañ a bënn wala mu tuuru. Naka noonu itam bañ a feebar ba loof wala mu màgget ba wow, yooyu yëpp bañ cee am, mais mu nekk xar boo xam ne da mat ci jëmmam. Bu ko defee yenn dagg-dagg yeeg yenn manqué manqué yu ndaw yu tuuti yi dootul tere mu mën a tabaski, donte mu muccoon ci moo gën. Bu ko nit ki rey mu tudd ci Yàlla, bañ yàkkamte ba tax mu fàttee tur way tudd Yàlla. Léegi bu reyee ba xar mi sedd mu daal di defar. Loolu tamit conseil yi ñu ciy joxe mooy koo xamante ni mën nga am ku la jàppale ci defaral la sa xar moo gën, ndax bari na jëngumaan yu mel ne man yoo xam ni tabaski bi day jot ñu jënd seeni paaka yu ñaw a ñaw, ne ci xar mi lasar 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 ba ay 1 heure 2 heures ñu ne ci xar mi, bënn der bi, xotti fu ne ñu xotti ko. Soo moytul di nga dagg dagg sa doom Yàlla doon jàppale, ku ne nga dagg loxoom. Man mi mës nañ ma ci gaañ gaañ bu metti, ndax lu ko waral mooy man ak ay jëngumaan ñoo ca daan nekk kër ga wër xar mi, ku ne jàpp ci. Da ngay gis xar moo xam lu mat 10 nit a koy wër, gaa yi ne ci, ñii di xëcc fi, daanaka dañ koy xolli, dañuy xolli xar mi, duñ ko fees. Léegi boo amee ku la mën a feesal sax, même bu dee da nga koy neexal, nga neexal ko, ndax li ci nekk ci loolu conseil bi li tax mooy non seulement coono bi ak yàggaayu liggéey bi, mais gaañu gaañu yi ci nekk nit ki moytandiku ko. Ndax tabaski bi tamit nit ñi duñ ci bàyyi xel, mais paaka yu ñaw yi ñuy jënd di ko jëfandikoo te sa loxo day niin tooy ak deret ji, bu fekkee surtout tàmmaloo di ko manipuler, mën nga cee gaañu léeg-léeg gaañu gaañu yu métti, wala nga gaañ ci keneen. Surtout léeg-léeg semmiñ ak jaas yi ñuy jël di dóor na di damm di dagg ay kéeg yooyu, ñi ko tàmm mën ko mu nekk seen liggéey dañ koy def ak facilité, alors que yow bu nekkul loo xam ne tàmm nga ko, mën nga ci gaañ wala nga gaañ ci nit. Ba tax na kon des fois ut ku la ci jàppale du ci yàq dara, ndax itam liggéey bi tamit gën a gaaw, bu ko defee gars yi teel a jublu ci lakk beeg yu mel noonu. Yooyu tamit bon liñ ciy wax mooy gàtt bi bu fekkee nit ki dafay lakk, lakk lu baax la, moytandiku lu gras yi. Léegi surtout xëy na soxna yi ñuy def marinade yeeg jël beurre jàpp ko diw ko ci yàpp bi, non seulement dafa am gras, nga jëlaat ay beurre ak yooyu diw ko ci ba mu gën a niin, daal di koy lakk, loolu dugg ci biir yàpp bi nga jël ko di ko lekk. Doomu aadama dafa bëgg lu salé, lu sucré ak lu gras. Loolu moom la industrie fa kii bi agroalimentaire bi xam, moo tax daanaka seen produit yi loolu rek lañ ciy def. Moo tax boo gisee baaxul, loolu bokk na ci. Yu gras ak yu salé yooyu ñun bëgg nañ ko trop sénégalais yi. Si surtout léegi ak lu bari ci ñun daanaka yëngatu dootuñ ko defati noonu, dañoo xaw a sédentarisé wu, dañuy toog. Ba tax na kon yàpp bi nit ki naam mën na cee lekk, mais defarin bi ak lekkin bi tamit ñu xool ko bu baax. Mooy boo ko lakkee bàyyi ko ci taal bi ba nga xamante ni lu bari ci graisse gi siit na, nga lekk ci, loolu lu baax la. Yenn xeetu xar yi nga xam ne moom la ñuy jënd léegi xewal ko, mooy xar yu duuf yi, Moom tamit dese naa mucc ayib, ndax naam baax na ci jëmm ji ni mu toll, mais dañ leen di engraissé. Xar yi du ñu dox, du ñu def benn effort physique, dañuy daanaka tëju atum lëmm ci benn néeg, ñu leen di xont, te duñ leen jox daanaka ngooñ. Xar normalement ay ngooñ ak ay ñax la war a lekk, waaye léegi comme li ma doon wax ci industrie pharmaceutique bi, dañuy jàpp xar yi di leen jox ay mboq ak ay basi yu mel noonu lañ leen di jox pour bëgg ñu gaaw a am masse. Léeg-léeg sax dañuy jël ay vitamine di leen ko jox, ay antibiotique ak lu ne ñu leen koy jox. Yooyu yëpp am yu muy def ci yàppu xar bi ak lu mu ciy bàyyi, loo xam ne nit ki koy lekk ci moom lay dem. Mën koo indil ay problème yu bari, ndax yàpp bu gras boobu nit ki bu ko lekkee, bu duggee ci organisme am, après ay problème lay doon. Lu bari la ci indi ci ay dis dis ak ay problème. Ba tax na kon tamit yàpp xar yi nga xam ne ñoo daan jóge ci àll bi di ñëw, waxuma sax xëy na yu wow yi nga xam ne dañuy dox ci naaj bi, doo ñoxo doxo doxo dox ba wow koŋ, waxuma yooyu, waaye am na ci coggal yu baax yoo xamante ne naar yi daan nañ ko fi indi. Du ñu ràgg ràmm, waaye tamit du ñu duuf lool. Yooyu noonu mën naa wax ne moom moo gën ci wàllu lekk, ci wàllu lekk. Mais xar yi ñu xewal léegi Dakar fii, jàpp leen engraissé leen a engraissé ba xar yi kenn xamul nuñ toll. Boo leen gisee ñu rafet noonu taxaw, mais léeg-léeg ci wàllu wér-gi-yaram bi lu jar a bàyyi xel la. Te itam nit moom, wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila tahluka, l'islam du la digal mukk ngay def loo xam ne tamit daf lay exposé ci ay danger. Bu njëkkoon nit ñi dañ daan lekk yàpp nu mu leen neexee parce que dañ daan dox, moyen de transport yi développé gul woon trop, ay climatiseur ak ventilo yu mel noonu amagul woon. Nit ñi dañ daan dox di def lu bari ci effort physique, moo tax lekk gi ñu daan lekk daawu leen wàññi lu bari. Mais léegi lu bari ci li ñuy lekk, li tax mu ñuy feebar mooy yaram bi du xam nu mu koy def, ndax soxlawu ko, doo am nu mu ko mën a lakkee, yaram bi du ko mën a lakk, ndax da ko nit ki da koy lekk toog ci canapé am, ventilo mi ngi ko tiim, bu jógee soo moytul bu demee tëdd ci climatiseur lay taal, bu duggee ci oto taal clim, wa hakada. Léegi loolu moo tax kon mu jar def ndànk tuuti. Beneen bi ci des tamit ci wàllu tamit moytandiku yu gras yi ak yu salé yi, comme ni ma ko doon waxee, mais def ay togg yoo xam ne togg yu léger la, bañ a vraiment jàpp togg bi sol ko solo solo solo, duy ko duy duy boobu day mujj gras ba nga xam nit ki bu ci lekkee pour loolu rek yaramam évacuer ko problème lay doon. Mais xool yàpp bi, jéem a xool xeetu toggin yu oyof yoo xam ne ki dina ko def, moytandiku diwlin ju bari ji ak saf-safal yu bari yi. Xëy na naam wàllu épices yi, épices yu naturel yi baax na ak ay légumes ak yooyu, mais malheureusement ñu lu bari ci ñun légumes yi duñ ko lekk, dañ ko fay bàyyi. Dégg nga, topp yu yooyu rek ñoom xam naa abu xam na ci dara, surtout mburu mi nga xamante ni bi moom la ñuy topp jël ko boole ko yàpp bi di lekk rek, nga xam ne blé bi tamit ay wax a ngi ci. Am na ci ay chercheurs yoo xam ne soupçonné nañ ko ci wàllu favoriser diabète, jëmmi blé bi ci boppam, blé bi ñu jël xewal ko ci àdduna di ci produire ay mburoog yu bari, am na ci ñoom ñu soupçonné ne am na rapport ak diabète ni mu tasaaroowee ci àdduna bi, ndax sucre bi nga xamante ne daf koy def ci nit ki. Kon gën a teey ci yooyu, def ci ndànk, moytandiku tamit boisson yi ak jus yi nga xamante ni c'est trop sucré, surtout jus yi nga xam dañ koy defar léegi, defar lu mel ne ay bisaab nga xam ne dafa am acidité. Léeg-léeg pour damm acidité boobu da ngay obligé def ci suukar bu baree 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 bari. Li koy waral mooy fort jëlaat ay essence encore, essence ay saveur rek la, ay produits chimiques la ñuy boole créer ay saveur yoo xamante ni nekkul lu naturel, lépp c'est synthétisé, lu synthétique la. Léegi nit ki jël ko di ko naan, bi ngay naan muy saf ananas, naanuloo ananas, lu saf ananas ngay naan, lu saf ananas amalu la njariñ, da ngay nax sa xel rek pour gëmloo xel bi ne li ngay naan neex na ndax saf saf na ananas, mais du ananas. Kon loolu mu ngi mel ne yow mag gi yow yaay nax sa bopp, waaw, alors que mag du nax boppam. Dañ naan mag buy nax lu tàng, mag buy naan lu tàng suukar saa tax. Voilà, léegi jus bi tamit gis nga ko, essence yi ñu ciy sotti def ci àddunay suukar, mën nañ ko def mu léger, wàññi foraay bi, bu ko defee loo ci def ci suukar mu doy. Tàmm tamit xeetu suukar yi nga xamante ni moom lañ lu mel ne sucre roux bi, mooy suukar bu marron boobu, nee nañ moom moo xaw a gën a tane tuuti que bu weex bi, bu cristallisé bi. Ñu taamu tamit boobu pour gën a wàññi utilisation bi ñu utiliser suukar bi. Kon ala kulli xaal fani tabaski yi mi ngi noonu, fan la yoo xam ne fani feet la, mais léeg-léeg tamit ñu xoolaat tamit wàllu consommation bi ak sax surconsommation bi, mooy jënd ba jënd loo xam ne soxlawuñu ko. Soo moytu lu ci bëri encore ay tuuri ji moom moo ci am yoon, te yaa ngi dëkk ak soo moytul ay nit ñu ñàkk wala am ay mbokk yu ñàkk yoo xam ne lu ci bëri ci loolu boo leen ko joxoon ñoom ñu mën koo jëriñoo. Kon bañ a def lu ëpp ci yàq, bañ a dugg ci wàllu puukare, moytandiku tamit bàkkaar yeeg mooy yàlla yi, ndax am na ci ñun ñoo xam ne bu xeet yu mel ni ay tabaskeek yooyu jotee, seen xel li mu dem mooy guddi dem ay boîte de nuit, Guddi dem seeti ji seeni coro, nekk ay affaire caaxaan ak mooy Yàlla ak yooyu rek ci lañ koy def. Ci xeet, ci feet boo xamante ni yow feetu diine la, sa diine moo la ko feetuloo, sant la ci jaamu Yàlla, nga war koo jaamoo Yàlla, war a delloo sa xel ci Yàlla, war di tudd Yàlla, nga fàtte loolu yépp, yow dem di def loo xam ne ak mooy Yàlla la. Loolu il faut que nit ki nekk ku inconscient dëgg pour àgg, mën a àgg ci niveau boobu. Lan moo ñu ci yóbbu? Mooy ni ñuy gisee ñi nga xam ne duñu ay jullit jàppee ko seeni feet, nga xam ne lépp wàllu caaxaan la, wàllu caaxaan ak wàllu affaire àdduna ak yooyu rek la, ak def lu la neex. Ñun itam dañ jël loolu ci ñoom, toppandoo ko ci ñoom. Bu ñu amee suñuy feet yoo xam ne feetu diine la, ñu jël caaxaan boobu daal di ko ciy dugal. Waaye tabaski du waxtu boo xam ne jullit bi war naa am jotu nekk di caaxaan. Bégal ci sa njaboot luñ ci taamu la, nit ki mën na koo def, waaye lépp rek comme niñ ko waxee woon, mu nekk loo xam nit ki da ci digg doomu ba yàq du ci am, mooy Yàlla du ci am, waaye tamit loru wala lor sa njaboot du ci am ci façon consommation bi nga xam dañ koy consommer. Ndax ñun dañoo commencé tamit léegi fii phénomène bi feeñ, mooy consommation bi dafa commencé jëm ci industrialisation. Loolu moom moo dal occidentaux yi, seen yaram yi yàqu, obésité bi sonal leen, façon feebar bu nekk sonal leen. Ñun tamit léegi ci loolu lañ jëm ak li ñu tuddee la grande surface yi nga xam ne moo commencé tas suñu dëkk bi. Naam, yombalal nañ ñu wàllu consommation ci prix yi ak tamit ci accessibilité wu yenn produits yi nga xam ne bu njëkkoon yombul woon torop nga koy mën a am, nga mën koo am. Waaye tamit beneen côté bi, revers bi, mooy yàq tamit suñu dundin bi ngi ci alimentation bu nga xamante ni boobu nga xam ne dañ ko transformé, bu industriel boobu nga xamante ni tamit léegi moom lañ commencé jël di ko consommer. Moom tamit lu bëree bëri lay indi ci ay loraange ci wàllu wér-gi-yaram. Kon ñu bàyyi xel tamit ci loolu. Kon ala kulli xaal, tabaski mi ngi noonu, ñu bañ a fàtte di tudd Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ñaan Yàlla subhanahu wa taala liñ ciy def ci mbaax Yàlla nangul ñu ko, Yàlla def ko mu dellusiwaat ay ati ati at, fekk ñu ci jàmm ak salaam ak sutura ak xéewal. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci julli gi, di ndokkeel suñu mbokk bi nga xamante ni bi moom la ñuy àndal di Abu Salima. Ahmad Mbuub la tudd, mais Abu Salima la ko mbokk yépp xamee. Mbuubeen la, moo tax mu koy faral di tooñ ci waxtaan bi, ndax sama kal la. Te xam naa ni tabaski bi moom moo gaa yi mel ne looween yeeg gaa yu Siise Siise yi kontaan nañ trop, kontaan nañ lool, ndax li nga xamante ne mi ngi waaj a ñëw muy xéewalu ndawal yeeg yooyu. Waaye ñi ngi ñaan lépp rek Yàlla def mu nekk xéewal te Yàlla nangul ñu ko. Ñu ngi koy gërëm bu baax, ndax liggéey bi moom moo ci taxaw, donte xëy na du ngeen ko gis ndax du feeñ. Ñun la Yàlla nattoo ne ñooy toog seen kanam di wax, waaye ñun ñëpp ñoo bokk di ko def. Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala taxawu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Centre Darou Salam di yëngatu ci médecine islamique ak bu traditionnel ñoo leen doon baaxe seen émission seetlu alquran.
Maa di alquraan, géej laa, ku ñëw danga naan, sama yiw wi day baawaan, ku ma seetlu gis kiimaan. Man Yàlla mooy ki ma wax, maa gën ci lun masa wax, sama lépp naat duma laax, xam leen ne may Qur'aan. Leer laa gu ñëw ngir nit, ku ma jàpp dootoo wéet.